Dund leen seen Ramadan bu neex ak groupe seen Madiyana TV International moo leen di jaanal koor ak jàmm. Madiyana TV International ñëwaat na yéen ci histoire Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madiyana TV International bëgg naa ñëw yéen ci xare Badar. Madiyana TV International dina leen indil histoire Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Abonné leen te di ko xaar. Jaa ngeen jëf.
Ci noonu lañu fasale Seydina Muhammad soxna Xadija. Soxna Xadija moomu sax moo nekkoon soxna su njëkk su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni yonente bi am na 35 at, am na taw bu bari doole bu am biir Makka. Taw boobee xawoon naa màbb Kaaba ga. Waa Makka te ñépp dajaloo ngir defaraat Kaaba gi. Bi ñu defaraat Kaaba gi nag, juyoo am na seen diggante ba xaw tuut ñu xaw a xeex, ngir ne bin eggee ci doj woowu ñu naan Xajarul Aswad, muy doju tedd wu ñuul woowu, dañoo werante. Comme ni ñu ko xamee ni Makka dafa bari woon ay giir, giir gu ne daan puukarewoo ci sa giir, daan tudd say mbaax, daan ndamu ci kaw ñi ci des. Looloo tax biñ eggee ci teg xeer wi, kenn nanguwut a bàyyee sa moroom mu teg xeer wi, ngir ragal ni bu ëllëgee mën nay ndamu wala muy puukarewu naan man maa tegoon xeer wi. Bi nga xamee ni werante nan nag, génn góor gu mag gu màgg goo xam ne ñi ngi koy wax Abu Umayya daan ne leen am naa pexe. Bu ñu werante, li ñuy def mooy nañu xaar bunt bii daal, képp koo xam ne njëkk nga cee dugg ñu woola nga atte ñu. Ca noona la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dugg ca bunt ba. Ñu ne aa, ki dugg de mooy al amin, mooy ku nu wóolu ki. Comme wóolu nañ ko nag, nañ ko jox mu atte ñu. Bi yonent bi ñëwee ñu wax ko ni mbir mi demee, mu ni leen ni ngeen di def, da ngeen may indil am mbalaan. Ñu dem jëli mbalaan indi. Yonent bi jël loxoom yi tedd ya, jël mbalaan ma, ne leen na kenn ku ne jàpp ci benn cat, nga xam ne giir gu ne jàpp na ca benn cat. Yonent bi jël xeer wi teg ko ci digg bi, ñoom ñépp yëkkateendoo. Noonu la leen àttee. Comme ni ñu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gane àdduna, fekk na waajuram wu góor noppalu, ñu teg ci ay at yu néew waajuram wu jigéen noppalu. Yonent bi kon girim la, waajuram bàyyiwu ko woon dara loo xam ne dana ci mën a jàppandiku, dana ci mën a sukkandiku ngir mën a liggéey. Ci noonu yonent bi kon daan na sàmm. Bis toog na ak saxaaba yi radiyallahu anhum ne leen amul benn yonente boo xam ne Yàlla yónni na ko te sàmmuloo ko. Ñu ne ko yow ba ci yow sax? Mu ni man sàmm naa, daan naa sàmmal waa Màkka ña nga xam ne ñoo yoroon jur ya te bari woon xaalis, ñu daan ma jox seen desiti or yi. Kon yonente bi jaar na ci sàmm. Ginnaaw bi nag la ànd ak kun naan Shaib ibnu Abi Shaib, muy commerçant bu mag boo xam ne amoon nay société yu mag. Yonente bi ànd ak moom ngir commerce. Ci noonu daana jël alali soxna Xadija di ci commerce, daan ci dem saam. Bi nga xamee ne yonente bi am na 40 at la ko Yàlla yónni ci mboolem nit ñi, muy xupp képp koo xam ni lànk nga bañ a topp Yàlla, waaye di bëggal képp koo xam ne mi ngi topp Yàlla sunu boroom. Bu ñu demee ci Alquran dinañ ci fekk Yàlla sunu boroom di wax ni: a'uuzu billahi min ashaytaan rajim, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasira walakinna aksara annaasi la ya'lamuun. Yonente bi nag wax yi nga xam ne moo ko njëkk a dikkal bi mu nekkee yonente, sunu boroom da ko daan jaarale ci ay gént, muy ay ruya sadiqa, muy gént yoo xam ne gént yu dëgg lay doon. Maanaam yonente bi lu mu gis ci guddi gi ci nelaw rek, bu xëyee day am. Ginnaaw bi nag Yàlla bëgguloo ko ak wéet. Yonente bi ku bëggoon ak wéet la, daana wéet, daan sori waa Màkka seen caaxaan yi ñu daan def ak seen xërëm yooyu nga xam ne lañ daa jaamu. Ci la demee ci xaarul Xiraa, di wenn xunti woo xam ne mi ngi ci wetu Màkka, daan fa wéet. Yenn saa yi mu am fa 10 fan, yenn saa yi mu am fa weer. Waaye bu daan dem da daan préparé dundam. Benn bis malaaka dikkal ko. Malaaka mooma nag mooy Seyduna Jibril.
Bi mu ñëwee ne ko iqra, ne ko jàngal. Yonent bi ne ko man xawma lu may jàng, maa ana bi qaari. Wax nañ ni Jibril daat koy xoj, mu daati xëm. Bi mu xamali ko, mu waxaat ko ne ko jàngal, iqra. Mu ne ko man mënumaa jàng, mënumaa bind. Mu xojaat ko ba ca ñetteel ba, mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Wax nañ ni yonent bi juróomi aaya yu njëkk yi ci saar woowu moom la njëkk a wàcce ci moom. Yonent bi wiññeeku na, mi ngi ñibbi, waaye mi ngi lux, boole ko di wax naan sàng leen ma, muur leen ma, sàng leen ma, muur leen ma. Bi mu egsee fekk soxna Xadija mu toog, soxna Xadija jóg muur ko. Bi mu dalee nag mu daat koy nettali li xew. Soxna Xadija ne ko yow doo torox, yow de Yàlla du la seetaan, ndax ni nga wóoree ak ni nga dimbalee jaam yi ak ni nga baaxee, Yàlla du la seetaan mukk. Ci noonu mu ne ko am naa sama benn doom baay boo xam ne dañ fa dem mu xoolal la sa mbir mi. Doom baay boobu mi ngi tudd Waraxata ibnu Nawfal. Waraxa moomu dafa nekkoon ku am xam-xam, daan liir téere yu njëkk yi. Bi yonent bi ñëwee wax ko ko, Waraxa daan ne ko li nga gis de moom la Muusa gisoon, muy annaamuus. Annaamuus mooy malaaka. Daan ne ko aka neexoon ma nekk gone ba mën a ànd ak yow gëm li ngay woote. Daan ne ko aka neexoon ma fekkee bu la say waa kër di la génne, aka neexoon ma fekkee bu la waa Màkka di génne. Ci noonu yonent bi ne ko ndax dañ may génne? Mu ne ko waaw, ndax li nga nar a woote ku ko musaana woote fitnaal nañ ko, génne nañ ko, def nañ ko ay coono yoo xam ne metti na lool. Ci fan yu néew Waraxa noppalu. Bi nga xam ne Waraxatum Nawfal noppalu na, ci la wax yi bi dog. Ñu toog lu mat 40 fan wax yu ñëwul. Ginnaaw bi nag la wax yu dellusi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag commencé di woo nit ñi ndànk-ndànk, ndax dafa xam ne lii nga xam ne moom la ko Yàlla wax mu woote ko, du jekki-jekki rek ñëw ci nit ñi wax leen ko ca kaw, ndax fekkoon na leen ñuy jaamoy xërëm yoo xam ni xëy rek ne leen bàyyi leen ko du yomb. Ci noonu mu commencé woote daawatu sirriya, moo wooteeg ndànk gi, wooteeg yàllu gi, di dugg ci kër yi benn par benn, di waxtaan ak ñim jàpp ni bu waxtaanee ak ñoom danañ mën a ànd ak moom. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci moom muy soxnaam su tedd soosu di Xadija. Ginnaaw ba Ali ibnu Abi Talib jébbalu, ginnaaw ba nag ci la Abu Bakar Siddiq jébbalu. Ci noonu la daawatu sirriya commencé, Xadija jébbalu, Ali ibnu Abi Talib topp ca. Te ba muy jébbalu mi nga am 10 at. Moom nag digganteem ak yonent bi li ko indi mooy dafa am bekkoor bu mag, bekkoor bu yàgg bu amoon biir Makka. Ca noona yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ci Abbas ne ko Abi Talib mii dey dafa bari njaboot te dund gi metti na, maag yow nañ dem kenn ku ne jël kenn ci ak njabootam fare woo ko di ko dundal. Ci noonu Abbas jël Jaafar ibn Abi Talib, yonente bi fare woo Aliyu karamallahu wajhahu di ko dundal. Kon seenub ànd dafa yàgg, moo tax bi mu wootee rek bokk na ci ñi njëkk a jébbalu. Ginnaaw Aliyu ku naan Abdullahi ibn Abi Quhaafa nekkoon xaritub yonente bi moo ca topp, ñu di ko wax Abu Bakrin, moom lañ ko daan dàkkantele, muy bàyyib jànq bi. Abu Bakar moomu bi nga xamee ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na wax ko li nga xam ne Yàlla moo ko yónni, dafa daal di jébbalu ci sensé, ndax xam na ni yonente bi lu mu ko wax dëgg la, mooy as-Siddiq. Abu Bakar daal di jébbalu. Ginnaaw Abu Bakar nag ku naan Zaydu ibnu Xaarisata, ñu daan ko wax Zaydu ibnu Muhammad. Li waral loolu mooy dafa am xare bu mag bu amoon ci jamono yooja. Ba mu amee ñu gañe ñoom Zaydu, ñu daal di jàpp Zaydu def ko jaam. Biñ ko jàppee ñu jox ko Xadija hadiya, Xadija joxaat ko Seydina Muhammad. Ñu am jamono joo xam ne waajuram da ko doon wër gisu ko, ñu ni ko boo demee Makka danga ko gis ci kun naan Muhammad. Bi nga xamee ni waajuram bu góor di baayam ak nijaayam ñëw nañ ci kër Seydina Muhammad di ko laaj Zeydu, yonent bi ne leen xaar leen ma woowi Seydu, bu ñëwee mu xool, bu fekkee ni ànd ak yéen moo ko gënal ma bàyyi ko mu ànd ak yéen ci lu dul ma koy laaj dara.
Waaye bu fekkee ni des ci man moo ko gënal, mu daal di des fi man. Ci noonu la Seydou ñëw, ñu ne ko: "Ndax xam nga ñii?" Mu ne: "Waaw, ñaar ñii xam naa leen, kii sama baay la, kii sama nijaay la." Yonent bi ne ko: "Dañoo ñëw ngir jël si la. Léegi nag bu fekkee ni ànd ak ñoom moo la gënal, mën ngaa dem, waaye bu fekkee ni des ci man moo la gënal, mën ngaa des fi man." Seydou xool waajur wa, xool nijaay ja, daal ni: "Man daal toog ci Seydina Muhammad moo ma gënal." Te booba yonent bi sax nekk kutub yonente. Seydou ne leen: "Kii li ma xam ci moom ci teraanga ak jikko yu rafet, du ma tànn kenn ku dul moom." Ci noonu la Seydou tànne Seydina Muhammad. Moo taxit bokk na ci njëkk a jébbalu. Ginnaaw Seydou nag, am na ay kilifa benn benn yu jébbalu ci Màkka ak i surga. Bokk na ci kilifa yi doon jébbalu Usmaan ibnu Affan, bokk na ca Zubayr ibnu Awaam, bokk na ca ñi daan njëkk a jébbalu Abdurahman ibnu Awf, bokk na ca it Abdullahi ibnu Abi Mas'ud, bokk na ca it Saad ibnu Abi Waqaas, bokk na ca ña jébbalu Talxata ibnu Abdullah, bokk na ca ña jébbalu Abu Dharr al Ghifari, bokk na ca ña jébbalu Juhayb Rumi, Amir ibnu Shuhayr. Te ñoom dañoo jébbalu ci jamono ju metti, jamono ju tar, njëlbéenug lislaam, daj lu metti, daj lu tar. Amoon na ku naan Abu Jahlin, ku sonaloon yonent bi la, ku bañoon lislaam la. Moom day ku njëkk a jébbalu wala ku daan jébbalu, daf lay toroxal ci biir nit ñi, di la rusloo, naan la: "Ndax da ngay bàyyi sa diiney bàyyi di dem ci diine joo xam ne kenn xamu ko?" Abu Jahlin moomu, yonent bi mus naa wax ni: "Ndax xam ngeen Firawna?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ni: "Firawna nag, buñ ko dee wax ci man, mooy Abu Jahlin. Abu Jahlin mii mooy sama Firawna." Dafa nekkoon ku rëy am xel moom Abu Jahlin, dafa nekkoon koo xam ne ku bari daraja la woon. Abu Jahlin moomu, Abu Xikam lañ ko daan woowee ngir xelam mu rëy, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko daan woowee Abu Jahlin. Kon daxawtu sirriya, ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne njëkk nañoo jébbalu. Buñ ko dee lim, mën na Xadija soxna si yonent bi, Aliyu ak Abdullahi ibnu Abi Xuqaafata muy Abu Bakar, ak Zayd ibnu Haris, ak Usmaan ibnu Affan, ak Zubayr ibnu Awaam, Abdurahman ibnu Awf, Abdullahi ibnu Mas'ud, Saad ibnu Abi Waqaas, Talhata ibnu Abdullah, Abi Zarr al-Ghifari, Suhayb Rumi, Amir ibnu Suhayr. Ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu.
له اقترابي بلا اغترابي، له خطابي مع اعتدائي، لك رضاي لك.
Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commenteeral ngir mbir mi gën a am fayda.